Père Max, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di am mbégte ak kontaante ñëwaat ak yow suñ émission Max Lamb.
Waaw, Paa Ibrahima, di la fay rek, di kontaan ci yow, di sant Yàlla bu baax, julli ci yonentam bu tedd bi, gërëm sunu ñaari waajur, di ñaan jàmm ci réew mi, di kontaan lool nag tontu say laaj. Mais bala maa dem rek, damay jaale waa axlu làmb góor gi El Hadji Ale Ndiaye, di papa ci Aziz Ndiaye, nga xam ne moo génn àdduna démb. Ñu koy ñaanal Yàlla xaare ko aljanna. Suba ci talaata ji mooy sarax si. Di ñaanal ba tey Faga 2, nga xam ne champion bu mag la, di ancien gloire, moom it ñu koy ñaanal Yàlla xare ko aljana. Bi ci des mooy yees jool, nga xam ne ancien arbitre la. Kon moo lay wane ci waa axlu làmb tiis dal na ci seen kaw, mais mboolem yi ci gën a àdduna, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare aljanna. Pare nag lool di kontaan ci toogaat ak yow tontu say laaj.
Waaw, macha Allah Père, kàddu yi am na solo lool. Ñi nga xam ni suñ borom da leen fay jëlee, ñoo ngi leen di ñaanal tamit Yàlla xaar leen àjjana. Waaye Père, damay ñëw si li nga xam ne moo xew jamono jii nii, mooy ginnaaw lundi bale passé ba leen le président recevoir leen fële ci palais, dafa amaat yeneen mbër yi nga xam ne dañoo yolleeku trahir waa axlu làmb, daal di dem gisantewaat ak président. Loolu noo ko jàngatee?
Waa, ni ma ko jàngatee mooy comme ni ko ñu bëri jàngatee rek, ndax comme ni ko ñu bëri jàngatee rek, parce que problème bi mooy coow li bëri na, gis nañ ñu bëri ñu def ay sorties, waaye tey à la une bi nga xam ne sunu làmb moo ko bind rek ne les VIP prennent position, la politique s'invite dans l'arène. Ku ci mel ni Balla Gaye ne ku ñu jàppale, ku jàppale làmb ñu jàppale la. Modou Lo ne li xew du démocratie. Eumeu Sène ne ñu ngi ci ginnaaw Macky Sall. Lac ne mi ngi waat, Lac de Guiers mi ngi waat ne Macky Sall liggéey na liggéey bu baax. Kii di Gris Bordeaux ne ñi ngi solliciter le pardon pour les détenus. Loolu mooy li nga def mooñ def à la une. Coow li nag bëri na, ku nekk jàngat bi mu ci am. Waaye man ci taarixu làmb musuma gis lutteur en activité di jàppale politicien, di ko fésal. Mën nga jàppale, mais en général pour nga di ko fésal, maa ngi koy doog a gis, parce que dañ ko daan moytu. Daanaa gis ay ancien gloire dem ba bëreetoo, nga ne nag politicien bii laay àndal, parce que yow boo amee bés, ñi lay topp dañoo ne ci parti yëpp ak même ñi dul politique. Boo amee bés, dañuy ne ci sa ginnaaw di la jàppale, di la pousser vers la victoire. Kon ñoom seen couleur ni ñu war a def, waruñu am parti bu ñu war a àndal, waruñ ko ñu war a àndal, même bu doon opposition bi waruñu koo fésal, rawatina muy pouvoir bi nga dem ne damay ànd ak ñoom. Loolu moom daaw ma gis mbër daa ko def. D'ailleurs ba mu amee ba léegi yaa ngi ci gis sortie bu ne, ndax ñoom mbër yooyu bu ñu amee combat, d'ailleurs gox yi dëkk day am ay politiciens, dañuy am couleur, mais li ci ëpp ASC ba fa ne la ñuy jël couleur am pour wane ne ils sont apolitiques, jàppale wuñu kenn.
Xam naa balaa ñoo ñëw foofu sax, fi ma bëgg ñu ñëw teg fi suñu baaraam mooy ba leen président recevoir ba pare, waa axlu làmb ñëpp dem, mu doon lu rafet, mais ay mbër yollee ko tamit si biir demaat wuy jiwaat président, daal di wor.
Waaw, loolu ñi xëy na ñu xamul nam demee ñooy wax yolleeku, mais xam nga demaat président palais bee, kenn du fa xëy rek yolleeku dem, dañ lay woo. Xëy na bële dañoo woowoon kuréelu làmb yépp ñu dem, bi yoon dañoo tànn ay nit woo leen. Man woo nañ ma, am na ko ma woo ne ma Farba Ngom, bon, maam Cheikh Mbaye woo na ma, su ma juumul doomu El Hadj Mansour Mbaye, di ma laaj numéro Siteu, ne ma Farba moom moo soxla Siteu, Farba Ngom. Est-ce que du ma jox la numéro Siteu? Mais Siteu demul. Mais est-ce que du noonu la ñu woowee ñëpp? Kon buñ ko waxee baatu yolleeku day diis. Palais bee du n'importe qui da ngay ñëw rek dugg fa te amoo fa rendez-vous. Dañ leen a woo ñu dem, mais bu ñu ne baatu yolleeku day diis. Mais nit ñi nga xamante ne ñoo ne wor la, am na ñoo xam ne noonu la ñu gisee. Mais daal bi mu jàllee, woo nañ VIP yi, Ne leen ñëw leen, ñoom ñu demaat dem. Man noonu laa koy mën a waxee, mais du ma wax baaru yolleeku dem, ndax pale bee boo fa amul rendez-vous doo fa dugg nag.
Waaw, bañ ginnaaw bañ jógee, bañ demaatee ñi bañ leen VIP bañ leen di waaye après si lañ ñëw taxawal benn conférence de presse, waaw, di wane ni carrément ni ñoom Macky Sall lañ àndal.
Waaw, kàddu yi ma ubbee émission bi fa lañ ko waxee. Li Balla Gaye ne ku jàppale laa mu ñu jàppale la, Modou Lo ne li xew di démocratie, maanaam ñoom am nañ droit faral ku leen neex, mais seen différence ak ñeneen ñi mooy ku ne am nga droit far fésal ko, mais ñoom même buñ faree waruñu ko fésal, ndax bu ñu amee bés di wàcc sa combat, doo wax kuy opposition bu ma topp, doo wax ku politiqueul, société civile ak même ñi nga ils sont apolitiques dañuy ñëw seen bés di leen jàppale. Kon ñoom li ñuy défendre moo leen mayul ñu far di ko fésal. Dañuy am bés ñëpp di leen topp, dañuy am bés bëgg ñëpp soutenir leen. Kon moom ñoom bokkuñoo ak ñeneen ñi position. Ku ne xam ne ma jël exemple ci Youssou Ndour, ku ne xam ne day jàppale Macky Sall, mais day am ay bés muy def muy concert yi, muy jàpp di sensibiliser nit ñi, mais génn fés gi lan moo ko waral? Parce que boo amee concert ñëpp ay dem ci moom. Kon di moytu yu mel noonu du leen wàññi dara. Problème bi mooy ba loo amee ba léegi ñu ngi ciy dégg lu ne, lu ne ñu ngi leen koy wax. Da ngay gis ku ne Eumeu Sène wala nga ne Modou Lo wala nga ne Balla Gaye wala nga ne Boy Niang, ñun yéen lañ doon supporter, mais bés ni tey supporter tuñ leen, bàyyi nañ leen. Nga gis ñu toog di wax ay wax yu ñaaw di ko farale ci mbër yi. Kon moo lay wan ne Tyson bëri na ba bàyyi bëre, Yékini bàyyi de bëri na ba bàyyi bëre, mais ba léegi ñu ngi sàmm seen image. Lan moo ko waral? Yow boo jógee ñëpp la bokk, ku ñëpp bokk nag waroo am fooy far di ko fésal. Ñoom man nañu am meeting wala ñu am caravane nga dem ànd ak ñoom, mais bul fésal naan diw laa àndal, ndax yow boo amee bés ñëpp a ciy jàpp, ñëpp a lay soutenir, ñëpp ay ñëw sa wet, jënd ay tiset jox sa njaboot, ñu dem di la supporter ji. Kon war nga xoolaat sa toogaay. Ñoom bokkuñoo ak ñëpp, bokkuñoo ak ñëpp, ndax ñoom ñëpp a leen di jàppale seeni bés. Kon boo taxawee ne nañ jàppale diw, ka nga waxul nañ ko jàppale day gis boppam ci wax ji nga wax. Loolu moo waral coow li, loolu moo waral coow li. Ñoom même buñ faree waruñu ko fésal, ndax ñoom ñëpp a leen bokk. Ku ñëpp bokk nag da nga war a defaraat sa toogaay.
C'est pas le moment ñuy jël position, parce que Balla Gaye mooy waajal combat, Gris Bordeaux mooy waajal combat, Eumeu Sène mooy waajal combat, Lac 2 mooy waajal combat. Te combat yi ñuy waaj instant yi nii ñoom soxla nañ mbooloo ak fu réew mi toll, ak nga xam ni situation bi métti na trop entre pouvoir bi ak opposition bi, te opposition bi moo dominé. Est-ce que loolu mënul répercuté wu tey jii si nga xam ni mbooloo bi leen doon topp?
Non, man gis naa ñu waxee noonu. Gis naa ko taxaw ne Eumeu Sène, Balla Gaye ay doomi joolaa ngeen, ñuy teg ay fitna Casamance, ki koy teg mooy président de la République, ngeen dem ànd ak moom di xeex seeni mbokk. Te mën na sax bañ a doon xeex, man dama naan rek dañoo juum. Ñoom ñëpp a leen bokk, ku ñëpp bokk waroo far di ko fésal, ndax la preuve na ci kenn def conférence de presse wala nga def open press woo sa fan si yëpp ban ñëw nga ne leen jàppale leen diw. Ku ko ci def dootoo ko dolli, ku ko ci def dootoo ko dolli. Nit ñi dañ taxaw ne la ànduñoo ak yow ngir loolu. Looloo tax waruñoo far di ko fésal. Man nga far, mais ginnaaw ba yow da ngay am ay bés, yow ambassadeur nga, te li ngay def c'est apolitique. Boo amee bés doone na parti bi ñëw, bu parti bi ñëw, déedéet, da ngay am bés ñu jàppale, ngay sagu gox, ngay yor couleuru gox boobu. Kon même boo faree waruloo ko fésal. Te d'ailleurs ñu ngi ciy dégg lu ne, ñu ngi ciy dégg lu ne, ñu ngi ciy dégg lu ne. Te am na ñu naan sax dañ leen a jox benn xaalis bi, dig nañ leen ay terrain, ñi naan 30 millions, léeg-léeg nga dégg ñu naan 50 millions, ñi naan passeport diplomatique. Mais li tax man loolu mënuma ko gëm,